War a mën a bokk ci élection.
Waaye li Dëgg tey dëgg mooy fi mu nekk nii, xeexu Ousmane Sonko bi dafa wane position bu bëri, dafa wane taxawaay bu bëri, dafa wane itam ni bari na lool jaay doole. Loolu nag, Sénégalais yi dong ñoo ko mën a fajal seen bopp, parce que bu Ousmane Sonko bi bu jàllee, ëllëg itam bu kaneen lay doon. Bu kaneen lay doon, te dañu am état de droit boo xam ni démocratie dañ ko war a incarner, mu jaral ñu lu nekk. Moo tax ñu war a taxaw bu baax ngir jubbanti ndëngte yi nga xam ne dafay am te bàyyeeku lu dul ci nit pour ut lu neex nit. Di def démarche yoo xam doo comprendre, mais bu eggee ci ñu doye dal dogal bi bàyyeekoo ci justice, dafay poser problème, parce que affaire bi, nee naa leen, du waxu mbedd, du kuy commenter, du kuy joxe xalaatam, du appréciation politicien. C'est la justice sénégalaise moom moo àtte ni waa DAF fi ngeen sukkas ndiku pour radier Ousmane Sonko ci fichier électoral bi jaaduwul, delloo leen ko ca. Te bu ngeen ko ca delloowee, day tax DGE dootul am benn sañ-sañ ci ñàkk ko ba ñu jox fiche am. Ñu lànk. Loolu mooy justice bi, yow faalewuñu li nga àtte. Mais loolu la muy indi nag dafa bëri ay njombe. Boole ci justice boobu lañ doon wax naan ci jamono Ousmane Sonko ak Adji Sarr, bàyyi leen justice def liggéeyam. Ñaari Sénégalais yu am problème la, ñaari Sénégalais yu am problème tax ñu daan benn Sénégalais bi. Benn Sénégalais bi ñu daan tudd Ousmane Sonko ni man ànduma ci daan bi comme ni ko ko yoon jàppandalee. Ñàkk ànd gi mu ñàkk ànd ci daan bi moo tax dara teguwu ci kawam. Waaw, nguur mi ci yoonam nekkul ni Ousmane Sonko léegi bokkatoo ci fichier bi. Et même radié ci fichier, est-ce que sax ci wàllu yoon loolu moo war a am par rapport ak li ñu daan Ousmane Sonko ci Adji Sarr? Bu fekkee dossier Adji Sarr moo tax ñu radié ko, est-ce que kon détournement de mineur day tax sanction am ci yoon mooy est-ce que radié sax?
Xaj na si.
Xam nga, loolu sax dafa échappé avocat yi. War nañu xam lan moo war a mën a tax ci acte grave bu nit mën a def pour ñu radier ci fichier électoral. Détournement de mineur ci la bokk. Loolu beneen question la de. Man waxuma sax décision bi ñu war a attaquer pour ñu loolu warut a am de, parce que jugement bi jeexagul. Mais dama ne jugement bi ci boppam, radiation bi ci boppam, est-ce que bu fekkoontoon tey Ousmane Sonko maanaam néewul, par exemple néewul d'accorduma ci li ñu ma alamaan, nangu naa léegi ñu alamaan ma ci dossier bu Adji Sarr bi, accepté naa seen alamaan, maanaam seen daan yi ngeen teg sama ko, accepté naa ko léegi. Léegi kon état bi moom, benn jugement bi mu teg ci kaw Ousmane Sonko mooy radier ko fichier électoral. Loolu dong lañu am comme sanction, loolu la loi wax. Xam nga loolu daf leen échappé. À plus forte raison la Ousmane Sonko ni àndul ci àtte bi, ñu war a demaat kon ñu àttewaat leen. Mais si toutefois mu ni léegi ma nangu naa àtte bi, na yoon def liggéeyam. Léegi yoon bu daanee Ousmane Sonko, amul casier judiciaire, loolu mooy tax DAF notifié ko radiation ci fichier électoral. Radiation la ñuy wax, ngeen wax de radiation ci fichier électoral. Ah, loolu woto yombee noonu de. Loolu yomb woto yomb, c'est-à-dire que desaan bu ñu jëfandikoo benn baat, benn terme tey ak suba rek, day mujj banal ci ñun ba du ñu gëstuwaat sax cës laayal baat bi. Est-ce que ku ñu tuumaal détournement de mineur, DAF mënta am lenn lu mu jëfandikoo lu dul radier ci fichier électoral bi? C'est la première fois dans l'histoire, mi ngi soog a xew de.
Waaw.
Moussa Thiam nañ ko tuumaal de, xoolal, c'est la première. Ousmane Sonko léppam première la.
Ci histoire politique bu Sénégal.
Histoire politique bu Sénégal, mooy premier inspecteur bu taxaw dénoncer gestion bu bon ci biir impôt et domaine ak ni ñuy fawee alalu askan wi. Mooy premier inspecteur bu gedd mboolem privilège, premier inspecteur impôt et domaine bu ñu radier ci fonction publique ndax wàllu politique. Moo jëkk bokk ci élection présidentielle, jël troisième position te mosoo def politique. Ok, mooy premier opposant bu ñu tuumaal viol.
Moo njëkk a recadré Assemblée nationale ni impôt ya fa war.
Waaw.
Xaalis ba ak la ñuy jox député yi, moo ci njëkk a duut baaraam.
Waaw, tax ma loolu domaine am la.
Waaw.
Moom la njëkk a tuumaal viol ci Adji Sarr. Bi ñu ca noppee, moom la ñu jëkk a àtte ci leader politique yi dawoo Génnoo, nekkoo fenn, toog Sénégal, ñu àtte la contumace. Contumace mu ngi soog a am ci leader politique. Moom dong mooy leader politique bu ñu jëkk a tëj, barricade këram lu ëpp 50 fan, ni ko doo génn, te kenn waxul lu ñu ko jàppee. Muy premier chef de parti politique bu ñu tuumaal sàcc téléphone. Muy premier chef parti politique bu ñu la nga waxoon ci meeting ba daaw, léegi dañ koy indiwaat def ko vidéo, ci la ñu lay toppee jàpp la. Muy premier homme politique boo xam ni dañu ko ne doo bokk ci élection. Ndax lan? Ñu ni ko dañu laa daan. Mu ni waaw, léegi daan bi, ñu ni ko daan boobu lu tax dañ lay raje ci fichier électoral bi. Ousmane Sonko léppam première la.
Moom la njëkk a jëlee Ziguinchor, dugal ko ci fourgon.
Waaw.
Indi ko
indi ko Dakar. Moo jëkk a taxaw ne ñi ma doon jàpp jël lañu samay téléphone ak samay ordinateur ak samay yére, mi ngi ak yéen ba léegi, génne leen ko. Ousmane Sonko jëkk a nekk leader politique bu jóge tribunal di ñibbi, police arrêté sa oto, toj sa verre oto, bu xel ci biir, dugal la seen oto, nguufaan la. Muy premier leader politique bu ñu convoqué tribunal ngay dem, ñun la doo aw yoon bi, nga ni fi lay jaar, ñu génn la sa oto, nguufaan la, monote sa ay garde rapproché. Ousmane Sonko premier homme politique buy def nemmeeku tour, ñu jël ay nit jaxase leen, dajale leen pour dissuader ko, ñu jàpp ay garde rapproché am, dugal leen kaso. Ousmane Sonko muy premier homme politique boo xam ni yéene ay charte yu bëri ci yoon, ci loi yu bëri na ku jàng loi jëfandikoo ko ba retraité te musoo xam sax yooya. Muy détournement de mineur, yéen koy soog a dégg. Ousmane Sonko la ñu jëkk ni ko raje nañu ci fichier bi ndax détournement de mineur. Léppam première la, day soog a xew. Sonko nag baax na de. Est-ce que xam nga tey fi nekk ñu bëri xam nañu ci yoon? Est-ce que xam nga même moo contumace, bari na journaliste yoo xam xamuñu ko woon. Condamnation par contumace, bari nañu ko xamul woon. Waxuma nag waa peuple bi. Tey ñu bëri dañu lay wax ci yoon loo xam kenn du ko dindi, te xoola jële wuñ ko lu dul ci juriste yi nga xam ni dañuy intervenir ci décision Ousmane Sonko. Ousmane Sonko day nekk ci kaso bi di dundal ay nit, nekk ci kaso bi di jàngal ay nit, nekk ci kaso bi di jox nit ñi courage, nekk ci kaso bi nit ñi di la gën a bëgg. Nga nekk ci kaso bi di gën a perturbé ci ñi la bañ. Nga nekk ci kaso bi ay nit di sos lu dul dëgg. Waaw, daa bari doole nag di ngóor si.
Première yi nga lim yi yëpp, El Hadj Mbaadu moo ko def première ci opposition bi ba pare te xëccoowul première.
Xëccoowul.
Bàyyee kay xëccoo première ni ko jëlal.
Du ko du jël. Baye Moussa.
Est-ce que dégg est-ce que dégg nga?
Booba Bi Ousmane Sonko waxee, man laa dagg benn séquence ci waxtaan ba, def ci benn vidéo. Booba yàgg na, mënu ko Idi du chef de l'opposition, mënu ko. Am benn waaye bu ma woo saaga ma, mënu ko ba jéngu jotee ba ñu ko fi tuumaalee Màkka ak Bàkka, ba may jël position di ko défendre, ba man ba mu naan ma merci, ba di ma recevoir këram pour remercier ma, yaa ngi fi woon te ñeme woo ko woon a défendre. Moo tax cuuc nga. Man bàyyi lay wax, du ma wax ak mbojo mbojo.
Tu dee xam lekkam. Voilà, mami.
Moo tax paa bi ma woowoon naan damay attaqué ndax Déthié Fall, man ko bokk naa ci ñi Déthié Fall bokk na ci ñi ma woowoon. Mu dugg ci oto, mu remercier ma, ñaanal ma Yàlla, serré sama loxo pour que sama connaissance ak moom ak suñu wóllëre, ndax position ba ma jëloon ci défendre yi Idrissa Seck. Moo tax booy da ngeen di calti calti rek. Lii may jéemu ni tey di ko wax, ba ma koy jéemu di ko défendre seen leader ba ma nekkee ci dëgg. Boobu yéen a ngi foon te ñemewu leen ko woon. Kon bu ngeen foogee ne seen xuux xuux yi, Baye Moussa, jamono yi ma toll ànd ak Macky Sall la gën a neex ci man, bàyyi ànd ak Amadou Ba moo tax ci man, kenn du la saaga te doo dund benn menace. Position bi nga nekk di xeexal askan wi, ñu tuumaal la Pastefien te Yàlla xam ne ñu doonoo ko. Ngay dund ay risque, booy wax say njaboot du ñu noppi, duñu lekk fii ak noppi woo ndax tiit. Baye Moussa, c'est risqué. Baye Moussa, ànd ak Amadou Ba ak Moustapha Ba moo tax foofu. Waaye ñun ñoo choisir askan wi, luñ ci góobee gar ko.
Folli rek.
Kon boog yéen opposition yu setul yi, yu leerul yi, segam ñoo mën a gedd ba ka fegoowu nguur sàkkaa yéen seeni menace dañuy caaxaan rek. Fii ku fi doon traître dinaa la vilipender, ku fi amul doole dinaa ko wax ma sàmm di ca demba. Te yeneen traître nga waaj a génnaat. Waaye boobaa ngeen xam ne boobaa di ngeen xam ne golo ci ndigg lañu koy yeewu, te sañ sa golo du ko tee génnam génn.